Taxi boo jël sax, boo ko fayee 6000 sax day bañ, ndax ndox mi bari na fi, dañ lay wër yooyu, koñ bi amul sécurité, lëndëm na, koo ni gaar ba sax danaan la wóorut. Ñu soxla lool ku ñu ci jàppale. Te ginnaaw Yàlla suñu borom dogal na am nañ ay candidat ci biir, ñi ngi rafet njortu ne bis bu ñu demee ensemble dinañ ñu joytul suñu jàngoro bi ñu nekk ci biir Touba. Te ku ne xam na ni Touba du dëkk bu ndaw, am réew la. Kon waroon naa dépassé fii, waroon naa dépassé lii. Waaye nag ñi ngi koy ñaan bis bu ñu Yàlla dogalee ñu am majorité bu doy ci Assemblée nationale bi, ñu mën a ko suñu jàngoro man cee faju. Di ñaan nag jëm 2024 ñu fal suñu président muy Ousmane Sonko, ndax ñun Pastef moo ñu tax a jóg, Pastef moo ñu ñor, Pastef lañu porté combat di ko xeex guddi ak bëccëg, suba ngoon. Procès Ousmane Sonko moo ñu ñor, loolu moo ñu jaral lépp lu ñuy daj ak lépp lu ñuy daj ci terrain bi. Loolu moo tax tey suñu teewaay bi ak ñi fi teew ñëpp, maa ngi waxe ci nom de Pastef, ñu jàpp ci koñ bii nga xamante ni mooy gaar ba, diggante gaar ba ak marché Ocass. Ndax man sama cellule marché Ocass la, mais dama ñëw gaar ba tey fekk si Xaadim Jóob, ñu ànd bis bi, bis bi rafet lool, mu neex a àndal lool, di xale bu loxoom set nag, ma di ko ñaanal mu doon mag mu màgg, mu am yiw, mu barkeel. Xaadim.
Waaw, joxal Malick, bismillah.
Waaw mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, waa Pastef, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di rafetlu seen teewaay fii ci gaar ba. Dañoo am contentement bu baax nag, ba tax na mënuñu wax lu bari, ndax seen teewaay ngeen bàyyi lépp daal di ñëw fii, loolu dañ ciy kontaan bu baax a baax. Ku ne xam na ne gaar bu mag soo ko waxee, wax nga Touba, ëmb nga Touba gépp, ndax fii ay jafe-jafe yi ñuy jànkonteel bari na lool lool lool. Boo gisee ñu jaayante bàyyi lépp lu ñu nekkoon di jàppale Ousmane Sonko, ay jafe-jafe yoo xamante ni gis nañu état bu Sénégal mënu ci dara, dem na ba lajj ci. Léegi nag ñun ñu bàyyi liñ nekkoon yëpp jàppale Ousmane Sonko. Khadim Diop mii nag daal di ko fi indi, ba mu fi indi Pastef, convaincre ñu ñun ñëpp ñu ànd ko, ànd ak moom di ko may doole, ak soxna Anta mii ak soxna Ami Nduku mii ak Ndey Fall ak ñu bari ñoo xam ne mënu maa lim, bu ma limee damay juum. Ñu koy jàppale ngir lan? Gox bi moo ñu ñor, ngir Sénégal, ndax gis nañ ne gouvernement bi fi nekk mënatu la dem. Ñàkk mën a gi mën a dem nag moo tax tey jii ñu àndandoo ñun ñëpp ci Ousmane Sonko ngir ku ñu dimbali ci jafe-jafe yi ñuy dund. Dañuy kontaan bu baax nag, dañoo bëgg nag ñu gën ñoo jàppal Pastef gaar ba, te xam ne base politique moo fi nekk, te base politique du ay caaxaan. Il faut ñu xam loolu, base politique du ay caaxaan, du nga dajale am mbooloo rek. Mbooloo ma mën nañoo dem di woote ji fu di neex, pas ñu wootee Touba, waaye Khadim Diop mbooloo mi mu dajale nii ñëpp fii lañ dëkk, fii la ñuy juddoo, fii la ñu amee ay carte d'identité, fii la ñuy wootee. Kon il faut ñu jàppal ñu ko, ñu xam ne am na base politique bu mag fii ci gaar ba, ndax yaakaar naa bu ñu ne Pastef gaar ba, Khadim Diop rek la ñuy tugg ak soxna Anta mii mu ko bokkal ak soxna Ami Nduko ak ñoom day faar ak ñëpp. Du mënuma bàyyi, mënuma lim ñëpp ñi ci bokk ñëpp, mais damay lim rek ay quelques personnes. Kon ñu gën a xam ne kon fii base politique la. Fii moom amul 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 Benno Bokk Yaakaar, amul kenn. Macky Sall incha Allah la ma waxoon ca canal ba laay waxaat, jël nañ suñu décision pare, kenn mënu cee génnee. Menace nag mu ngi jógee fu ne dal suñuy kaw. Waaw, menace mi ngi jógee fu ne dal suñuy kaw, waaye nag dañ koy accepté incha Allah. Vote sanction bi moom kenn mënuñu cee jëlee, dañuy vote sanction Benno Bokk Yaakaar. Loolu moom ñoo jël décision, ndax ñu ñooy laru fii, xam nañ li fi xew bu baax a baax a baax. Ay tappale ak i caaxaan ci la ñu nekk. Waaw, gis ngeen mbokk yi, bulletin bii na ngeen ko xàmmee bu baax a baax a baax a baax a baax. Wàllu Sénégal moo concerné département bu Mbacké bépp. Waaw, wàllu Sénégal bi moo concerné département bu Mbacké bépp, ci la Ousmane Sonko tënku ak Abdoulaye Wade ak Cheikh Abdou Bara Dolly. Waaw, ñun nag moom la ñuy voté incha Allah. Waaw, nañuy teel a jóg nag, teel a voté ji, loolu moo ci ëpp solo. Il faut ñu koy wax nit ñi, nañuy teel a voté ji. Ku ne xam ne Touba bu 18 heures xasee jot, élection yi du dem. Nañuy teel a jóg, teel a voté ji. Waaw, ba pare ñu sécuriser vote bi nag, loolu moo ci ëpp solo. Nañu sécuriser vote bi di ko xool, ndax ñoom nag seen i pexe jeex na, xam nañu seen i pexe jeex na. Li ñu desee mooy saccager lieu de vote yi, te loolu duñu leen ko may. Dañ leen teel a génn voté ji, sécuriser vote bi incha Allahu rabbi. Maa ngi woo ñëpp, lépp ku nekk ci marché gare bi ak Touba, ñëpp nañu génn teel a voté ji incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.